Waaw, match bi moom, ni ma ko gisee moo ne buñ si nekkee rek duñu am jafe-jafe quoi. L'essentiel mooy que ñu bañ a wàcc de trop, taxaw système défensif, nañ génn, nañ football, nañ joxe lu ñu am, parce que joueurs yi ñu am vraiment xam naa ne bëri nañ technique, macha Allah, am nañ technique trop. Waaw, ku si mel ni Boy Pape Gueye et puis Sadio Mané aussi, ni muy avancé aussi baax na trop par rapport ak gis nga comme match bii ni passé, avance yu mu doon def, retrait yu mu doon def, bu fekkoon ne ñëpp dañ doon nekk au rendez-vous, ni kon équipe boobu noonu nañ doon jël but yu bëri si premier mi-temps bi.
Mais est-ce que nekkute ni coach bi moom mooy téye équipe bi à chaque fois?
Waaw, Aliou Cissé moom genre affaire coaching, man bon sama xel bëri kii yu si noonu noonu quoi, mais dama yaakaar ne moom day def lu dal xelam rek, lu dal xelam rek lay def quoi. Parce que tamit moom aussi le fait que mu dem ba foofu noonu gagné moo ko yital. Le fait que mu nekk sénégalais, ñu ngi koy critiquer nag, ñu ngi koy critiquer de trop, mais nag moom yaakaar naa ne daal gagné moo ko yital quoi.
Naka nga gisee Gana Gueye? Parce que sénégalais yi bay nañ ren gis ñu ko ci CAN bi. Est-ce que mën nañoo xam tey boo ko doon wax tey, ban message nga koy jàllale?
Waaw, effectivement message yooyu noonu ñu ngi dal yu bëri ci réseaux sociaux yi, parce que day nañ lu muy joxe biir France par rapport ak biir Sénégal du benn. Ñeneen ñi ñu ngi demandé beneen boobu Pape Matar Sarr, je pense milieu terrain boobu noonu ñu ngi koy demandé. Ñeneen ñi nga xam ne pa Gana nañ ko teg banc afin que mu mën a xam boppam ak yooyu noonu. Mais bon, expérience aussi dafa baax ci compétition, parce que Gana yàgg na di football, yàgg na nekk na ci club bu mag aussi, te yàgg na di daje ak ay équipes yu mag. Compétition aussi day laaj expérience, te ku si mel ni Gana aussi dañ koy laaj xanaa di ko gën a ñaaxaar rek ne ko mu def fulaak fayda, xam nga comme ni nga ko xamee woon affaire yooyu noonu mu gën a indi xadar.
Aussi tamit tey jii naka nga gisee équipe nationale bi tey, ban score nga yaakaar ni tey yaakaar nga ni Sénégal mën na ko gagné ak Burkina Faso?
Non, score bi moom man mun ma si wax dara. Mais
yow maam sa gis-gis kay yow.
Sama gis-gis, bon, en tout cas moom xam naa ne dinañ gagné moom su neexee Yàlla.
Ñaata la ñuy gagné?
2-0.
Du yomb, mais ndam rek. Burkina Faso moom amul ragal, dëgg Yàlla moom. Burkina Faso moom warul génn Sénégal. Waaw, dëgg Yàlla moom man victoire rek laa gis. Waaw, man kay benn message rek laa am lu may jàllale. Vraiment nañu góorgóorlu rek indi coupe bi rek, loolu rek mooy sama message, dëgg Yàlla. Parce que ñun moom kii bi combativité bi moo des, loolu rek moo des.
Mais lépp desee muy moyen quoi.
Waaw, combativité rek moo des. Am na gardien, le meilleur gardien du monde ñoom ñoo ko yor. L'un des meilleures défenses du monde ñoom ñoo ko yor. L'un des meilleurs milieux du terrain du monde ñoom ñoo ko yor. Ah, ñoom l'un des meilleurs attaquants du monde ñu ngi si. Lan moo des waate? Ah, man loolu rek laa mun a wax. Loolu day am, mais critique tam bi baax na ci, baax na ci parce que da koy yokk. Ñëpp xam na ne Gana Gueye caaxaan moom yóbbu ko Paris. Waaw, mais critique moom du ñàkk moom, mais critique moom dalay yokk rek. Man loolu laa gis. Mun na nekk na ñaari match, ñetti match doo gis dara, mais nga gis waati. Mais Gana Gueye moom kenn mënu ko wax waaye du grand joueur. Loolu moom man anduma ci, parce que caaxaan moom du la indi Paris Saint-Germain instant yi nii. Boo munul moom doo mun a jouer foofu instant yi nii.
Waaw, match bi match bu ouvert la quoi, parce que Sénégal équipe boo xamante ne la ñëpp dañ ko jàppee favori et donc ñëpp koy xaar. Ah, te au début seen ni ñu entamé CAN bi, bon, dalul xel quoi si Sénégalais yi ak ñëpp ñu leen doon xaar. Mais au finish gis nañ ne commencé nañ wane seen vrai visage, tu vois. Au début sànq dama déglu rajo, ma dégg mu am ku wax mu ne mu am ku wax ne Sénégal dafa doon commencé gaynde jeexalee muus, mais bii paa dafa commencé muus nar a jeexalee gaynde. Yaa ngi dégg wax boobu? Donc ça veut tout dire. Donc ñun ñëpp am nañ yaakaar instant bi, parce que xam nga on est en demi-finale et demi-finale benn affaire rek a des, benn point ñu dem finale. Te gëm naa ne cette fois-ci nii xam nga dinañ yegg finale, parce que Burkina c'est prenable, équipe boo xam te ne ñoo ko mën.
D'accord, équipe bi nga xamante la ñoo ko mën, mais tamit demi-finale la aussi, ku nekk day bëgg a dem finale. Tey jii tey la nga yaakaar ni tey jii nii gaynde bi nga ko defee Lions yi nañu jaar ci kaw Burkina Faso gagné ko dem jëli ko bi, parce que ñun ñëpp sénégalais la ñaa soxla nañ étoile suñu maillot. Waaw, tey nag ban message ngay jàllale lépp nga xamante ni ñi nga xamante ni nañ la dégg pour nga wax loolu?
Bon, li ñu war a def lenn la, lu simple la, mooy que ne ñun ñoo gën a technique Burkina. En plus suñuy joueurs yi ñoo gën a nekk ay joueurs yoo xam ne ñun nit ñi gën a xam. Yaa ngi dégg, c'est des joueurs yoo xam ne ñoom ñëpp c'est des favoris, c'est des comment dirais-je, titulaires ci seen club yi. Donc Burkina ñi fa nekk star bëriwul quoi. Waaw, donc pour man Sénégal xam nga Li mu war a def leen la mooy utiliser technique am ak xam nga lan arme. Waaw.
Des loolu.
Xam nga lan mooy problème mu Sénégal? Ñun ñëpp dañ koy wax ah. Sénégal lan mooy seen problème? Am na technique bee ngi fii, xam nga dañ leen di xaar de trop, mais xam nga lan mooy seen problème? Waaw, dafa des. Des na, arme bi dafa xaw des.
Te lan nga yaakaar que ni lan moom lañ war a def pour loolu mën a ñëwaat carrément?
Te fa seen bakkan, te fa seen bakkan, gën ko bëgg gaa yi. Buñ ko gënee bëgg gaa yi, jeex na, parce que technique bee ngi fii. Li si des nag, xam nga lan la? Affaire de góor la, affaire de góor la, foog muy metti.
Naka nga gisee critique yi bi nga xamante ne ñu ngi koy def ci kaw Gana Gueye? Nee nañ Gana Gueye du joxe ah comme ni mu joxe.
Man maa njëkk wax loolu ah, man maa njëkk wax loolu. Man dama gis ne Gana vraiment, xam nga, man je comprends pas quoi. Football bi muy football dafa sedd trop quoi.
Daan na gën a
Li perte de balle yi dafa bëri, coup franc yi moom muy jël responsabilité pour dóor ko ba pare nu ko neex la koy dóoree. Je comprends pas un professionnel boo xam te ne vraiment yow nga nekk ci club bu gën a mag presque ci club yi Europe yi, xam nga, titulaire, en même temps ngay def yoo xamante ne je comprends pas quoi. Man loolu daf may jaaxal booy. À la fin dama mel ni comme équipe nationale dañ ko jàppee kii, du ma ko sànni xeer, mais bon, sama avis laay joxe benn instant, parce que tamit lu ñëpp wax dëgg la, ñëpp a seetlu loolu quoi. Ma def comme Sadio Mané. Man xam nga lu may wax keroog, ma ne Sadio Mané dañ ko war a protéger, mais Sadio Mané c'est quelqu'un boo xamante ne Sadio yow mooy leader équipe bi, mais Sadio Mané dafay rayante, day jël risque yoo xamante ne mun na ko yàqal sax carrière am. Loolu yëpp xam nax lan maillot Sénégal bi na gars yi jël ci moom comment exemple quoi. Bu ñu jëlee ci moom exemple, je te jure, équipe bu ñu taxal gagné la, même bu nekkee équipe bee ñu mën dañ koy gagné.
Mais tey boo doon joxe score Sénégal, ñaar nga yaakaar ne moo war a gagné?
Bële passé sama benn xarit mu tiit quoi, ma ne ko: "Yow, lan mooy sa pronostic?" Mu ne ñemewul wax. Mu ne ma: "Lan mooy sa pronostic?" Ma ne ko: "Ah, sama pronostic 2-0 la, 2-0, 3-1 mooy 2-0 je crois." Ah léegi bii paa nag yéen a ma laaj, bëgg moon pronostiquer, mais xam naa ne match Burkina damay delluwaat ci 2-0 yi.
2-0 moom nga yaakaar?
Gëm naa ko.
Pourquoi sénégalais boo laaj ba boo laaj rek ne ko score mu ne 2-0?
Bon, ñëpp ko yëgandoo affaire yi quoi, ñëpp ko sentirandoo te gi nga ah doy na waar de en tout cas, mais xam naa ne moom Yàlla na dafa sutura quoi.
Waaw, mais en tant que sénégalais, li ma ni ma gisee match bi mooy ñun sénégalais yëpp nañ mobiliser wu derrière Lions yi, jëm leen a encourager ba pare tey it di encourager le coach Aliou Cissé. Yaakaar nañ ni dina def un bon choix te équipe bi yàgg gëm nañ ni dina dem final te gëm nañ ni mën nañoo gagner coupe bi daal, incha Allahu rabbi.
Tey est-ce que loo yaakaar que tey gaynde yi war nañ ko mën a joxe pour gagner Burkina Faso? Parce que demi final du yomb, benn match la bi nga xamante ne boo ko gagné da nga dem final, te final équipe bu nekk bëgg nga koo dem.
Waaw, mais man li ma leen di conseiller rek mooy dem ba jeex rek, parce que affaire bi moom fi ñu toll nii dama yaakaar ni isil nawetaan lañ war a andi mooy lan nañ fa bàyyi lépp. Xadar bi waaw, ndax bu ñu xoolee exemple Cheikhou Kouyaté ni muy défoncé woo ak Sadio Mané ak Kalidou le capitaine ni muy défoncé woo, di nga xam ne équipe bi bu nekkee andi nañ jom, andi fulla, andi fayda ak ñu am fibre patriotique, buñ ko amee rek gëm naa ne ndam li war naa mën a ñëw Sénégal bu soobee Yàlla.
Aussi nan nga gisee Gana Gueye? Coow li bari na de, nee nañ joxeegul quoi lu mu war a joxe ci CAN bi.
Waaw, mais loolu dama koy wax sax ndax Gana yaakaar naa ne moom mooy métronome équipe bi. Moom bu tourné rek équipe bi dina dem. Te depuis ñi ngi xool ne bi CAN bi commencé ba léegi ni mu war a doxee doxewu ko quoi. Xëy na critique yi nga xam ne nekk na ci moom jot na ci ba tey jii nii moom bu nekkee fonctionné na rek, parce que équipe foog naa entre jeu bi mooy aamu équipe. Te bu entre jeu bi doxee, alimentation bi di dox, défenseurs yi di jox milieu terrain bi, milieu terrain yi di alimenter attaque bi, dina dox. Mais bu nekkee bal yi day jugee ci défense bi dem directement ci attaquant yi, attaquant yi dañuy sonn te duñu am dara. Kon donc suñu entre jeu bi nañ fexe mu am tonalité te mu am présence. Bu amee présence rek gëm naa ne Burkinabé yi mën nañ leen a gagné.
Ba pare tamit gannaaw bal arrêté yi war nañ cee wax quoi.
Waaw, man bal arrêté it aussi yaakaar naa ni war nañoo mën a xool nuñ koy dissiyee quoi, ñu koy jox Bouna Sarr mu di ko dóor quoi, te parce que moom spécialiste la à la matière, ñu di ko jox quoi. Li ci des nag moom mooy fibre patriotique daal lañ leen di wax nañ ko am.
Amoon 2002 waaw.
Waaw, xadar bi daal nañ ñëw rek te gëm naa ni booy dinañ leen galvaniser ba ñu xadar gi daal dinañ ko andi. Bu ñu xadee andee xadar daal, équipe bi war naa mën a am résultat bu baax tey quoi.
Gars yi dañuy football 90 % Guinée yi bàyyiwul, bàyyiwuñu, lâché wuñu, teg ko ci yoon. Loolu mooy football. Mais football boo xam ne boo dugalee benn taxaw, nga dugal ñaar taxaw, mais loolu baaxul ci football.
Est-ce que nekkul ci coach bi?
Est-ce que nekkul ci? Waaw, mën na nekk ci coach bi, mën na nekk ci boy yi, parce que sénégalais moo gaaw a doylu, xol bi doyloo ji gaaw a nekk. Comprendre nga baax li ma la wax nii. Te Cameroun bi di organiser CAN bi yorul équipe boo xamante ne techniquement dafa war a gagner, mais xadar lay demee, da lay tamponné, nangu bal bi, contre la, dugal la. Ba pare Cameroun yi def ay passe 20 mètres, ñun ñaari deux passes, trois passes nga perdre bal bi, après nga daanu wala nga daw fakkastalu jour bi muy coup franc.
Yooyu dañ koy éviter.
Da nga yaakaar ne bu gars yi andee xadar bi rek ba mën nañoo jëli?
Toi, bu ñu andee xadar jël coupe bi, lu leer laa la wax nii. Même naar yi, boo leen di gagné, fit na nga leen di gagné, da nga leen di njëkk ci seytaane. Parce que boo xoolee bu à l'époque football bu njëkk ba, boo xoolee championnat yu njëkk ya, lu mel ni Milan AC, ay Marseille. Marseille lu mu daan jëlee coupe, Milan AC lu mu daan jëlee coupe nii.
Aussi tamit ñu gis ne Sadio Mané mooy suñu leader, comme moom mi nga xamante ni moom mooy génne gaynde bi fan yi, est-ce que nekkul yoon ne joueur yëpp war a jël exemple ci moom ak Cheikh Kouyaté?
Na ko jaral la muy am fële, million milliards yi mu am wala millions yi mu am fële, mu jaral ko mu jël ko teg ko fële, porter affaire bi, xam ne lii sens la boo xam ne bu ñu rëccee duñu ko gaaw a jàppaat. Comprendre baax li ma ne, parce que boo amee calcul du dem. Match tey bi amul calcul.
Mais tamit grand, yoon la ñu am étoile suñu moyen quoi.
Waaw, war nañ bien sûr, mais ñaataat boobu man juddoogu muy juddooguloo, dafa yàgg. Ah oui, dafa yàgg, dafa yàgg, dafa yàgg.
Tey lan ngay wax, lan ngay ñaax Gana Gueye?
Gana Gueye, li ma koy ñaax mooy muy récupérer bal yi.
Moom doxul ah.
Non, doxagul. Di ko récupérer ba pare buy passe, parce que Gana damay xool bu amee trois ballons yu mu yor, day ñaari passe, passe bi muy def du baax, passe bi baaxul.
Tey boo ko doon sànni message, lan nga xëy wax?
Su ma ko doon coaché tey, dama naan ko récupérer rek, di for bal bi, di ko récupérer, di passe passe bu leer, ba pare di dem di bale terrain bi gauche droite.
Voilà, xanaa da nga am football.
Waaw, dar naa ko def, waaw.
Est-ce que ñaar nga gis tey?
Bon, bëgguma foofu di wax lu dul dëgg nag, mais xam naa daal li ma gëm tey.
Li nga jàpp rek.
Li ma gëm tey daal, xam naa ne bu ñu Yàlla dogalee, bu ñu dimbale, ba ñu dóor tey Burkina, ku Sénégal final dina la gagné, incha Allahu rabbi. Loolu moom gëm naa ko, lu ma gëm laay wax nag, xaw ma ne keneen.